Jërëjëf mbokki internet yi ñu bàyyi xel fu waaye mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee rek bés bu jot, ñu ngi Pikine seet si le grand champion. Gannaaw bu mu mujjee arène nationale keroog samedi passé, tombé woon ak journée jamaïcain, grand combat bi doxoon ci diggante, wala sax keroog dimanche passé laay wax, grand combat bi doxoon ci diggante Reug Reug ak Bombardier, moom mi doon ci bëree moom Alliance Baldé ci digganteem ak Wulli. Yàlla def mu jëlee fa défaite. Ne yaakaar naa ne dugal na ab recours, mais moom lañ jox li nga xam ne moom moo di défaite bi. Ñu nuyu ko bu baax moom Alliance Baldé, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yi, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi, waxtaanee làmb jooj noonu.
Waaw, gannaaw baatu auzu billahi mina sheytaan rajim, ñuy sant Yàlla bu baax, di julli si yenent bi, di sant suñu ñaari waajur, ñaanal ñu yàgg fi, di ñaanal kilifa diina ak kilifa aada, di ñaanal ñi tëdd si lal hôpital, Yàlla na suñu boroom fëgg seen bopp, di ñaanal ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla na suñu boroom jënd leen te bañ leen faa delloo, rawatina suma frère Mbaalo Taala si la tuuti Paaya Bukar Saw, ñoom ñëpp maa leen di ñaanal ndaama Ousseynou, Yàlla delloo si leen te bañ leen faa dugalaat. Di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg. Di ñaanal suma waa koñ yëpp, Yàlla defal leen sutura, defal leen jàmm.
Ok, am na solo. Yaakaar naa ni làmb ji nga bëri dem keroog nekkoon na làmb ji am solo ci sa carrière. Mais lu jiitu loolu, su ma juumul, trois défaites teg la nga xaw ma quatre. Quatre la wala trois?
Trois.
Waaw, lan moo waral défaite yooyu? Ñëwoon naa fi nga expliquer combat bi nag am nga ci yaakaar lool, waaye lan moo waral réellement défaite yi?
Waaw, lu ko waral suñu borom moo ko waral, parce que man ci victoire laa toog actuellement, tooguma ci défaite, parce que maa daan moom leer nañ. Kon tooguma ci défaite, damay sant Yàlla, xam ne def nañ lépp lu ñu waroon def. Yàlla nag moo yor ndam, te rafet nañ jot ne may nañu ko, parce que ñun lu ñu def ndam la.
Waaw, mais ndam ci yow yaa ko yaakaar, mais arbitre yi moom lañ jox ndam.
Waaw, mais ku seetaan vidéo yi, seetaan partout dans le monde, fu ku waay nekk ci àdduna, boo seetaanee vidéo yi rek may woo téléphone.
Waaw.
Te man gëm naa ne man maa ko daan.
Ku da ngay contester victoire Wulli?
Non, victoire amu fa. Bari sëñ Fallou, victoire amu fa de. Suñ ma daanoon, yow xam nga ne boo ñëwee fii dama naan la dañ maa daan, mais man maa daan.
Ok. Lan moo waral lu mel noonu nga ciy jóge à chaque fois? Donte ko waroon nga ko daan jël bu leer, fekke yaa daan, nit ñi mën a xam ni jël bu leer nga ko daan, ndax dafa am ci loo jógee. Kon lu leer rek xëy na moo la waroon ci journée boobu noonu.
Maanaam lépp lu mbër di def pour am ndam def naa ko, mais nag man jaam la. Suñ borom moo ne woon géew bi duñ yëkkati sama loxo, amul leneen, mënu ma si dara.
Bàyyi woo dara ci wàllu ci benn mbir muy wàllu mystique, làmb li ko ëmb dafa bari. Wàllu mystique, wàllu entraînement yu mel noonu.
Bàyyiwuma dara. Wallahi li ma daj ci combat bi géej naa kaa daj ci làmb si lépp nag. Waaw. Ay nit sonn ci nag trop. Def si seen alal, seen doole. Boo xoolee combat bi, préparation ma ci am ak li ma yóbbu si mbooloo, gëj naa kaa yóbbu si làmb, parce que sëñ Fallou. Mais nag sant Yàlla, noonu la ko suñ borom bëggee.
Ok. Mais est-ce que entraînement bu normalement am nga ko ci combat bi? Ndax gis nañ bi nga summee ko keroog, am na chroniqueur yu bari nu ni Wulli mu moo gën a sax taxaw Alliance Baldé.
Waaw, moom ëpp volume, mais moom volume ëpp du doole, parce que volume taf na ma ñaari yoon plaqué, damay arrière dindi loxo bi. Moom ëpp volume mais ëpp ma doole.
Ok.
Wuli moo ma takk di, waaw.
Waaw.
Ma dugal sama tànk, ñun ñaar ñu ànd départ, mais man mën na laa mën a féetee kaw ba pare di jiitu Wuli.
Combat bi lan nga ci daan ëpp looy liggéey?
Contact.
Contact.
Waaw.
Ok. Mais contact, est-ce que dina la may doole? Est-ce que du gën a yokk bëre bi?
Waaw, contact baax na ci mbër, parce que tey combat bu diire woon, lu mu gënoon diire arrangé na ma. Wallahi. Parce que tey ñu bëri dañoo yaakaar ne combat bi day am xeex.
Waaw.
Mais arbitre daa soufflé mu yooru, parce que du xeex ak man. Waxoon naa leen ko, waxoon naa, nee naa leen xalaatul xeex ak man. Ma am ci ay lu bari yoo xam jaago naa ko ci pour ñu ay maara yu ànd ak moom ci géew bi. Xam nga ñes boobu ànd ak moom.
Waaw.
C'est que nit da ngay nekk nit, bañ a nekk naafiq. Moo ma woo téléphone bi combat bi taxawee, ne ma dama lay jàppale. Parce que Serigne Saliou, vocal boo bëggee ma déglu jox la nga déglu ko, ñes ci boppam. Toog ba dernier moment mu laaj ma sama tur ak sama turu yaay. Moom ñes ki ko indi ci géew bi laa Ma jox ko lépp.
Waaw.
Naka ne moom pion la rek bu ñu yónni woon pour mu xam loolu.
Pour mun a jàppale Wouly.
Maanaam dañ la piéger daal.
Non, piégé wu ma, parce que moom mag la, am na loo xam ne jullit as jullit du ko def. Moom magum jëmm la, waroon na xam ne ñun làmb benn fan la, day jeex. Jàpp ñu ma fenn, sant naa Yàlla bu baax, amul fenn fu ma sentiree sama yaram dara amul, wallahi pari Sëñ Fall. Mais dafa rafet nit di def lu rafet, ñaankat la. Rafetal ko, am nga droit ñaanal ku la neex, mais bul woon nit di ko jima jox ma sa tur dama lay jàppale. Ay vocal la ma ngi fii sama téléphone. Na génn moom mu weddi, mu wax lu ma wax du dëgg, ma génne vocal yi tas ko ñëpp dégg ko. Kooku du sëriñu dara, parce que dafa am loo xam dafa ñaaw. Nga woo nit message ko, moom ma message, barke Sëñ Fallou. Jëkkatiwaat téléphone am woo ma appel, ne ma combat bi dama la see bëgg a jàppale. Ma ne ko ah man yow jaakaar naa yow xaritu Wouly nga. Mu ne déedéet, Wouly dañ ko fayan rek pour mu defal ma vidéo TikTok. Barke Serigne Saliou lii la ma wax.
Ok.
Su amul Yàlla mu amati ndam, moom moo ma ko wax si gémmiñam. Ne ma Wouly dañ ko fayan rek pour mu def vidéo pour rek ci affaire tiktokeur, mais combat bi yow laa siy jàppale. Vocal yaa ngi fi sama téléphone.
Mu nax la ci loolu.
PS ma gis ko ci géew bi mu ànd ak Wouly, defuma problème, aw ma ci sikki sàkka ndax moom mënuma may ndam.
Mais Mais bi nga gisee mu ànd ak Wouly ak wax jam la doon wax noonu jamono yooyu loo yëgoon?
Barke Serigne Saliou, bi ma ko gisee xer sam jàkkaar ak moom mu ànd ak Wouly dama koo reetaan. Barke Sëñ Fallou, parce que mënumaa def dara, du lenn lu ma mën a def, parce que yàgg naa bëre ak ay mbërëm. Kon mënuma def dara. Fii kenn nekk fi, Yàlla rek moo fi nekk. Mais bu fekkee da ngaa bàyyi sa lépp, yaakaar sa àdduna ci sëriñ, dafa am loo xam da nga kaa war a rafetal quoi. Ñëpp ay xale lañ.
Waaw.
Te àdduna kenn xamul fan la doomu aadama di mujjee, kon dafa war a rafetal. Daam loo xam naayisul, dafa ñaaw. Si kilifa nga ne da ngay ñaan.
Mais lamb yi ndax am nga ci jàppale, parce que loolu doon jooy la ah.
Waaw, am naa si jàppale, sant naa si Yàlla bu baax a baax. Parce que ay xale bu ñuy dajee rek di la jàppale, ay xale yu ndaw rek, loolu jàppale la. Te man booy dañ ma doon jàppale si lépp. Bi combat bi desee 2 fan lañ teg fii ay barrière de fi fanaan. Loolu rek man bu dul buñ ma joxul ay millions, loolu dafa rëy ci man. Ñoom laa doon bëreel, barki Sëñ Fallou. Ba ma gëjee daanu jooy si làmb yàgg na. Ay keroog damaa jooy ndax ñoom coono yi ñu si doon daj. Ay coono lañ si doon daj, ma koy gis nag. Wallaahi.
Ah, parce que barki démb, barki su ma jumul barki démb ba léegi maa la doon woo sax, mais mënu lu ma laa jot.
Waaw.
Waaw. Ok, loolu am na solo. Lan mooy problème bi itam? Ndax gis nañu Alliance Baldé bu daan bëri di daan di duma di kaawu mbëri, bu daan indi forme, mais gisatuñ ko ci Alliance Baldé. Alliance Baldé léegi bu sumee ko ñu bari dañ koy xaw a xeeb, xaw ma nag ba xam lan la ak daanu gi itam lan moo koy waral, moo koy waral te lan moo koy waral.
Wax dëgg Yàlla su ma ko xamoon dindi ko de, damay jàpp ne Yàlla suñ borom la rek. Waaw.
Mais est-ce que xawoo bàyyeeku?
Non, non, même pas.
Wala yaakaar gi nga amoon ci làmb mu deñ? Waaw, est-ce que loolu amul?
Wallaahi maa ngi def lépp ak ci Sëñ Fallou. Yenn saa nag day metti. Parce que tey boo amee ci lu mu jógee, bu la 10 personnes doon jàppale, trois moo lay jàppale wala deux. Parce que ñëpp dañuy topp sa ginnaaw pour tur bi. Pour diw laay àndal wala pour diw mu may tudd. Tey bu ñu demee ba gisoo suñ ci loolu yow dañuy arrière, parce que du woon Yàlla moo leen indi, dañoo ñëwoon pour seen turu bopp. Loolu tamit day am. Mais nag ay jaam lañ, comme lu ñuy wax rek, buñ doon may suñ bopp ay doomu yenente la ñuy doon, dañuy ziar. Mais mënuñu may suñ bopp.
Ok, léegi nag parce que yaakaar naa def nga recours ci làmb ji.
Waaw.
Waaw. CNG nga jóge nii def nga recours.
Def naa recours, waaw.
Ok. Recours bi lu waral nga def ko, da nga gis ne moom dafa daanu moo tax nga def ko, wala da nga am ay vidéo yu leer ni moom daanu na?
Am naa Vidéo yu leer nañ. Yoo xam ne dama leer ne dama koo daan.
Ok, moo tax nga jël 25 000 su ma juumul dem def recours.
Waaw, tey boo xoolee VAR waroon nañ am caméra yoo xam ne pour angle yëpp la. Balaa ñu joxe victoire ñu xool angle yëpp.
Mais lamb yi dafa mën dem ngeen ci VAR ah. Waaw, dem ngeen ci VAR.
Dem nañ VAR.
Waaw.
Mais boo xoolee seen VAR bi, semaine bi yëpp ay VAR, seen VAR yi ñu def yëpp dafa am erreur. Waaw, semaine bi yëpp nag muy samedi, dimanche, lundi. Da am ay erreur.
Ok.
Parce que VAR waroon nañ di am angle yëpp. Pare VAR bi waru woon làqatu foofu. Daa waroon def fàng ñëpp di ko gis.
Ñëpp di ko gis.
Waaw.
Ok, loolu am na solo. Léegi nag fan nga jëm ak làmb?
Waaw, fu ma jëm mooy àndaat ak samay mbokk rek, sant Yàlla, nekk ci li ma war a nekk.
Yaa ngi xalaat bëriwaat, amaat ay adversaires yu baax ci yow?
Maanaam dem ba léegi ñu ngi may woo di ma wax làmb. Dem ba léegi, bari sëñ Fallou.
Mais lu war a saa boo daanoo tamit day gën a am ay làmb, ay làmb yu baax.
Li làmb di bëgg dama koy def.
Parce que wërsëgu làmb moom am nga ko moom.
Déedéet, li làmb bëgg man dama koy def. CNG musuma dagg. Su ma ñëwee damay wane fulla, wane fayda, wane jom. Lu ma sama borom may ma gërëmee ko. Waaye du ma wane yaa fuus, du ma ñàkk fayda, te lu ma wax ak promoteur naa ko def.
Yow adversaire mooy sa adversaire potentiel ci làmb?
Bari na, bari na.
Xanaa booy yi ngay jël la léegi moom.
Non, man làmb laa fi nekkal parce que comme lu may wax rek, Papa Bari Bari na bëre ay moromam ci kanam, du man ak moom. Chaque jour dama koy wax pour ñu dégg.
Ah mais Papa Bari Bari nag fi mu ne est-ce que mën nga ko bañ?
Waaw, mënuma ko bañ, mais man bëre ma ak moom parce que defagul ci làmb dara. Soo xaajee samay victoire mooy ay victoire am, soo xaajee ñetti yoon mooy ay victoire am. Waaw.
Ok. Mais ndax supporter duñ la xaw a bàyyi nag ci benn côté, ndax am na làmb joo jóge woon ni supporter yi meloon bu njëkk melatuñ ko.
Bii la ëpp.
Nit ñi di rocceeku nànk-nànk.
Bii la ëpp nag. Bii la ëpp bii.
Ok. Bii amul supporter yu la fi bàyyi.
Déedéet.
Ah.
Li ma yóbbu bii gëj naa kaa yóbbu. Waaw. Man rek sama xaalisu bopp man tagg naa si ticket lu bari, booy liñ dajale ëpp na 400 000 booy yi. Ticket 5000 la woon. Waaw.
Ok.
Kon
Mais à part làmb, ndax yaa ngi ci yeneen métier?
Waaw. Waaw, am naa suma métier. Pratique ko ba mun ko.
Loolu am na solo, bëgg naa ci yow. Lan ngay wax say supporter, ndax fi mu ne mere nan la lool, xaw ma nag loo mën a def nag bañ ñu giif xaw a dindeeku ci yu mel noonu?
Non, duma man duma ko ñuy mere parce que li ma warloo ak ñoom dama koy def. Làmb nag metti na, comme lu may wax rek, boo daanoo ñu bëgg rek ngay gis, mais ñu ñëwoon pour làmb du loon gisaat. Mais maa ngi nuyu ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci waañ bi di ci sonn. Yoo commencé si nobu ak képp ku nekkoon ci waañ ba. Du nuyu mafia bi. Mafia 412 13, Cheikh Alassane, Omar Diop, Mama Diop, bàyyuma kenn sax, Abdou Ndiaye. Booy su ma limee damay juum parce que doo tuddee ñii rek di nga tudd ñii ba, mais mafia 412 13 képp si nekk maa lay ñaanal. Di ñaanal Modou Gueye, monsieur le maire. Gis nañ ko taxawaay bi rafet na, Mamadou bu Modou Gueye, Moussa Ndiaye. Di nuyu président Ousmane Faye, jàpp na si bu baax, ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la sutura, defal la tawfiq ak waa Pikine. Ñu doon woo du ñu jële ñëpp, ñaanal nañ leen parce que làmb moo metti. Tey mbër bu ndaw bu la woowee rek, même boo ko jàppaloo jël ko. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen tawfiq bu baax a baax. Di ñaanal suma waa Ikiri Zos 3, Omar Diané, Amdi Vandam, coach Seydou Bari. Xam nga ñi si doon sonn ñëpp bàyyiwuma kenn, surtout Omar Diané, Vandam, Ndaamaan. Ndaamaan maa ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla defal ko tawfeex. Gis nañ taxawaay bi. Baye Cheikh, Baye Cheikh, gis nañ taxawaay bi, sama ndijaay, sama xarit, Yàlla na sa jàmm yàgg. Ndongo, gis nañ coono bi, gis nañ taxawaay bi, yow tamit Yàlla suñu borom defal la tur sutura. Di ñaanal suma grand frère Babacar Sanu Tigre. Jàpp na si bu baax ak waa lépp ba jour làmb ji day woote.
Mais dafa am ñu jàpp ne da nga war a bàyyi làmb, ñooñu lan nga leen di wax?
Ba tey mën naa nekk.
Bàyyi làmb.
Waaw, làmb rek du métier.
Xëy na dañu gis ndog-ndog yële ciy dal. Te champion nga. Waaw.
Mun naa bàyyi. Du dara. Mun nañ ma déggaat si làmb, mun nañ ma si bañ a déggaat.
Mais est-ce que xalaat nga loolu yow?
Barke Serigne Saliou, bu baax a baax.
Bàyyi làmb.
Su ma amee lu ma gënal.
Waaw.
Doo ma déggaat ci làmb yow. Wala boo may déggaat ci làmb si leneen nga may dégg, mais pas bëre.
Ok. Loolu am na solo, bëgg naa ci lan ngay tàggatoo?
Waaw, comme lu may wax rek, santaat, xam nga, ñaanal ñi si doon sonn ñëpp. Bàyyiwuma kenn nag, ñëpp, képp ku si doon sonn rek ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la tawfeex. Di ñaanal parrain bi, ah. Ablaye Tine dafa def geste bu rafet. Daf ma may xaalis. Ba pare ñëw ba ca làmb ja, bàyyi cumukaay yëpp, ñëw sama cumukaay waxtaan ak man. Président Ablaye Tine, maa ngi lay ñaanal Yàlla defal la tawfeex, borom razak ak képp koo xam ne yaakaar na si yow, Yàlla na suñu borom defal la sutura. Di la wax man Alliance Baldé maa ngi sa ginnaaw Foo xàcc ñu xàccandoo fa, loo bëgg ñu ànd si ak yow. Président Ablaye Tine, borom Razak, borom Bambey, borom Khombole, borom 50, ñu lay ñaanal Yàlla defal la tawfeex, di la wax dina ñëw ñu waxtaanee ko. Ñun yow la ñuy topp parce que gis nañ geste bi nga def dafa rafet. Yàlla na suñu borom dooleel la, kàttanal la. Ñaanal suma yaay, suma waa kër dan Baye Fall, Mbeen, suma mag Coro wëli, waa kër ga yëpp maa leen di ñaanal jàmm. Mortala kër ga bàyyi ma kenn, di ñaanal suma waa famille Kaolack, sama bàjjen yi nekk foofu yëpp, maa leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex.
Ok.
Waaw, ñaanal naa suma waa kër nag, bàyyi ma kenn, di ko commencé si Lamine Ndiaye ba si yaay, ñu ngi koy ñaanal yaay mu yàgg fi mère Sanu. Waa kër gi bàyyi ma kenn, su ma limee damay jum. Ndax kër gi yëpp maa ngi leen di siyaare, di leen ñaanal yéen tam tawfeex, parce que yàgg ngeen tee jàpp, fekk ngeen ñu fu ne. Du tey, yàgg na. Kon Yàlla na suñu borom defal leen kattan, defal leen doole.
Incha Allah.
Bientôt mun nañu gisi leneen lu si làmp. Yàlla bëri na sutura, Yàlla nañu Yàlla sutura.
Ok, jaajëf.
Jaajëf.